الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، في الفترة الأخيرة فوجئنا بأمرين يعبران عن انتهاك حرمة شخصيتين لهما مكانة خاصة عند المسلمين عموما وعند المريدين بوجه خاص. أما الأمر الأول فهو ما اقترفه أحد إخواننا من نيل وانتقاص في حق والدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سوء أدب في حقه صلى الله عليه وآله وسلم. وأما الأمر الآخر فهو محاولة شرذمة ممن يدعون الانتماء إلى الطريقة المريدية اقتحام مسجد طوبى الجامع لأداء ما يسمونه بطواف الإفاضة. أيها الإخوة المؤمنون، إن مثل هذه الأمور لم تأت من فراغ، لكنها نتيجة طبيعية لمواقف تراكمت فترة طويلة. فحين يترك الناس دون تربية أو توجيه، وحين نغض الطرف عن انحرافات نعتبرها هينة، وحين يجاهر البعض بتصرفات أو يتفوهون بعبارات أقل ما يقال عنها أنها منافية لتعاليم الإسلام، دون إنكار ممن يكون لإنكارهم تأثير. حين يحدث كل ذلك أيها الإخوة المؤمنون، ينبغي أن نتوقع مثل هذه الأمور. إن احترام النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقتضي احترام كل ما له به صلة، علما بأن الله يصطفي رسله من الناس ويحميهم عن كل ما يمكن أن يكون مصدر طعن فيهم. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, jamono yi weesu da noo xëy xëy rek am yaari mbir yu xew yoo xam ne yépp day wone ñàkke worma ñaar ñu am wàccuwaay bu kawe ci jullit ñépp, rawatina ci murid yi. Mbir mu njëkk mi mooy li menn mbokk def, wax jum wax joj wàcce yaari waajur yonent bi da caa nekk, doye dal leen da caa nekk, ñàkke war ma yonent bi itam nekk ci. Meneen mbir mi it mooy li am mbooloo muy wax ne ci yoonu murid lañ bokk, teñ bëggoon a ñëw ci jumaa ji def fa luñ tudde tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy wër bi nga xam ne moom la ñuy wër kaaba gi bisub tabaski, nga xam ne manees naa wax ne mooy bis bi nga xam ne mooy ëpp ay nit yu koy wër ci kaaba gi ci àddina sépp. Mu doon ponk ci aj, te ci aj rek lay amee itam. Bokk yi, mbir yii nag ak yu nuroog mbir yii xëyuñ xëy rek am, waaye dafa am yu leen jiitu yu ñuy bay bayal di ko seetaan muy dajaloo ba agsi fii. Ndax bu fekkee nit ñi dañ leen di bàyyi, deesu leen yar, deesu leen jubbanti, bu fekkee dañuy gis ay wàcc yoon ak i jàddu yoon, nu di ko woyofal, di ko sabental, di ko jëllale, bu fekkee dañuy gis kuy fésal ci waxam mbaa jëfam loo xam ne dafa safaanoo ak lislaam, te kenn koo xam ne waxam ca dana ci mën a am jeexit du ca wax, mooy ñëpp di ko seetaan.
Mbokk yi, lu mel nii lépp bu dee am, war nañoo séentu itam lu mel ne lii nu gis ci fan yi. Warmaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tax ñu warmaal lépp lu jokk ci moom ak képp ku jokk ci moom. Ndax ni na ko xamee, Yàlla dafa tànn ay yonentam, da leen a tànn ci biir nit ñi, da leen a aar itam ba lenn luy tax ñu mën leen a jam du am ci ñoom. Kon da leen a tànn, tànn fi ñu jóge itam ba lenn luy tax ñu leen di jam du am ci ñoom. Kon lenn luñ mën a wax ci ab yonent, sàkkantuma nag yonent bii, ay yonent yépp, lenn luy doon jam-jam du am ci ñoom ci seenu askan wala ci leneen. Sëñ bu mag bi itam radiyallahu anhu wa arda, moom mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bii di Tuuba, moo digle itam ñu tabax jumaam ji. Sëñ boobu li mu ràññi ko woon mooy topp sunna, tënku ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di xeex bidaa, mooy luñ sos di ko boole ci diine te bokku ci. Kon nag ku koy tuddoo nan la war a ñemee di ñëw ci dëkkam bii mu sos, bëgg a def ci jumaam ji mu digle, bëgg fee def loo xam ne bidaa la bu ñaaw bu bon. Nan la loolu mën a amee te fekk sëñ bii bi muy sos dëkk bii lim fi ñaan mooy Yàlla def ko dëkk bu ñuy toppe sunna, doon bañ a doon dëkk bu ñuy toppe bidaa. Nan la loolu mën a amee te fekk sëñ bii sos dëkk bii, ba muy sos dëkk bi dafa wane ne li tax mu sos ko mooy dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yépp daje ba noppi nag am ñu koy tuddoo di ñëw ci dëkkam bii mu sos ngir dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci jumaa ji mu digle ñu di fi def, bëgg fee def bidaa bu bon a bon, bu ñaaw a ñaaw. Mbokk yi, lu jaaduwut ñaawlu ko ak taxaw ci mu jóge fi te defe ko ca waxtu wañ ko defe war a defe, defe ko nañ ko war a defe it, loolu warugar la woo xam ne bu ëllëgee Yàlla dana koy laaj. Muy di ñaawlu lu mat a ñaawlu, di taxaw ci mu jóg fii. Kenn ku ne nag ca nam ko war a defee ak nam ko mën a defee, bu ëllëgee dana koy laaj. Sëñ bu mag bi itam njàngale mii mu fi andi tasaare ko ak it aar ko ba duñ ci dugal lenn lu ci bokkul, loolu itam day sunu wargar nun ñëpp. Noonu ñaan Yàlla mu dimbalenu, taxawunu ba li nu war ci sunu diine ji war nu ci njàngalem sëñ bu mag bii doon jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nu mën koo defee na mu ko bëggee. Donc ñaan mu defar ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu al-muminuun, inna shaykh al-xadima radiyallahu anhu muassisa hadihi al-madinati wal amira bi binaa'i masjidihi al-jaami' yatamayyazu bil xirsi ala mutabaati sunnati wa muxaarabati al-bidaa. Fa kayfa yatajarra'u man yadda'i al-intimaa ilayhi an ya'tiya ila al-madinati allati assasaha li yuhdisa bid'atan nakraa fi al-jaami'i alladi amara bi binaa'ihi? Kayfa yakunu dhalik wa huwa alladi da'a Allaha 'inda ta'siisi maskanihi Tuuba bi qawlihi waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i. Kayfa yakunu dhalik wa huwa alladi bayyana anna gharadahu min binaa'i maskanihi Tuuba huwa ihyaa'u sunnati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, inna inkaara al-munkari fi al-waqti al-munaasib وبالطريقة المناسبة واجب نسأل عنه يوم القيامة، نسأل عنه أمام الله يوم القيامة. وإن نشر تعاليم الشيخ الخديم رضي الله عنه وحمايتها من كل ما هو دخيل مسؤوليتنا جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. وأرد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.